Salaamaaleykum mbokk yi. Assemblée nationale noppi nañ ca loi ba, wote nañ ko. Képp ku rayoon mbaa nga toj mbaa nga taal mbaa nga sàcc dara ci 2021 ba jonni Yàlla tey jii, jéggal nañ la lépp, faase nañ ko. Waaw, député yi ko wote nag, seetlu nañ ne député yi Pastef yi ñoom bokkuñ ci, lankoon nañ ba tëdd ci naaj wa di xataraayu. Waaw, mbir ma mujj naa jàll de, baal nañ ñëpp, faase nañ lépp de. Conseil constitutionnel nee na dialogue bi ñu fi doon def ci 2 fan ca jam ñaajo tekkiwul lu bari daal, amul solo, ndax candidat yi ñu jàppoon ne ñooy dem élection, kenn du ci yokk. Kon Karim Wade ak PDS liñ doon wax naan Karim bu bokkul ci élection yi, élection du am Sénégal, dafa mel ne loolu nërmeelu na. Wax jooja nag méngoog waxi Conseil constitutionnel, ndax ñoom dañu ne le 31 mars ci biir weeru koor gi lay tombel, waaye foofu lañ jàpp élection yi. Président Macky Sall ne ca tonet daal ne déedéet, le 24 mars laa ko jàpp. Président date bi mu joxe du dëppoo ak 21 fan yi candidat yi war a am ngir dem wax ak askan wi. Waaye Conseil constitutionnel ndax am na sañ-sañu tànn ab date ci digg-diggal boo xam ne président yi doxal? Boo sàgganul dinañ déggoo ñoom ci seeni biir kàddu. Aïssata Tall Sall ca fa mu taxawoon di wax, fa la fekk président Macky Sall dàq mboolem ku nekkoon ab ministre am. Sidiki Kaba moom moo uutu Amadou Ba. Amadou Ba sant ak gërëm président Macky Sall ne dina am sax temps bu mu dem campagne ji moom. Sidiki Kaba daal na ma dina am temps wu mën a liggéeyal sama réew normalement. Aïssata Tall Sall ba mu taxawee di wax, kon moom mooy premier ministre bu taxaw di wax, ñu dàq ko ci ay fonction am daal, mu continuer di wax te yëgul ne foom ne mbir ma daanu. Bu loolu wëyoo, moom Aïssata Tall Sall nee na nañ leen yóbbu Cour pénal international, fu ñu leen woo ñu wëyu, defuñ dara lu ñaaw ci réew mi. Sall ngari lam tooro buur gédee jëndoog jàmm.